Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane, kon ci yow la ñuy doore, fas yéene doore nag arrestation bu Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bi ñu ko arrêté daal, nee nañu lañ koy toppee mooy poste bi mu def lañ koy toppee yëpp fa la jógee.
Waaw, maître Amadou moom nga tudd, il faut mu woowaat ko, laajaat mbirum loi.
Waaw.
Ndax man dafa am ku ma ko doon jàngal, kooku nag doonutoon maître, mais comme que am naa maître léegi si mbirum loi, moom laay laaj.
Yow dafa am ku la doon jàngal.
Waaw, ku ma doon jàngal, ndekete daf maa bëgg a sànq. Man jàngal loi, ndekete daf maa bëgg a sànq.
Yow kañ nga xam ne nag maîtriser wu loi yi?
Ah.
Kañ nga xam ne maîtriser Nga xam ne maîtriser wu.
Bi ñu arrêté Diomaye. Waaw, ma xam ne kooka daf maa bëggoon a sànq, ndax dana ma Assane, ma ne ko mu ne ma 18 heures bu xisee passé, képp ku la indil convocation bul ko jël. Mu ne ma loi bi 18 heures la yem. Waaw, mu ne ma amul benn réew boo xamante ni.
Loolu wax nga ko fii de.
Après 18 heures nañ fi yomb nit ñu convocation. 8 heures lañ ko joxe ba 18 heures ñu baare. Si réew mu normal, si réew yépp la wax sax.
Waaw.
Léegi nag ma ni ah non, kon nag nangam nangam, keroog ma gis ay 22 heures jëm ñu indi Jomaay karkaral ko si mbedd mi.
Waaw.
Jomaay di kii far ñu dugal ko si pick-up ba faf yóbbu ko fa sax nag, faf yóbbu ko. Ma ne nag kon loi bii ma waa ji doon jàngal moom daa doonul noonu, wala loi yi léegi daa jaxasoo, wala réew mi daal.
Wala réew mi na paaja loi, wala réew mi na paaja loi.
Waaw, man daal léegi mbirum loi moom jaaxal na ma trop trop. Xam naa ni daal naa woo met mu gën maa dimbali leeral.
Mais loo jàngat ci arrestation Bassirou bi?
Waaw, lu ma si jàngat de mooy tolluwaayu réew mi la rek. Réew mi moom fi mu toll nii, kenn ku nekk yeboo nga xaar sa bis rek. Waaw, saa boo xëyee sangu neel est-ce que du ma woowee ji police wala gendarmerie, boo ko dee def dara du la bett.
D'accord. Alaaji Bassirou de biñ ko téye, man ñit xawoon na maa jaaxal, parce que man Bassirou defe naa ñi gën a yaru Pastef ci la bokk. Man sama gis-gis la loolu, ndax mosuma ko gis mu wax lu débordé wala muy daw ci dal ci kaw état bi yenn kàddu yi ñagas. Ndax poste bi mu def jaroon nañu arrêté ko?
Ndax poste bi mu def jaroon nañu arrêté ko? Ah, wax dëgg fa Yàlla de, boo xoolee li ngay gis mooy da nga naan boo lan moo war a tax ñu téye ko. Parce que defe naa ni wax la joo xamante ni bii rek wax na ko, maanaam nit la koo xam ni am na gis-gis ci li nga xamante ni bii mi ngi dox ci réew mi. Mu joxe gis-gisam, waxee ko noo xamante ni bii jàpp naa ni ni mu ko waxee, man gisuma ci lenn loo xamante ni bii garaaw na def vraiment ci li nga xamante ni bii noonu la expliquer gis-gisam. Parce que tamit nit ñi dañoo nekk ci réew mi, ku ci nekk daa dee am ay gis-gis ci réew mi. Maanaam tey jii lii nga nekk ni ku ne xam na gis-gisam ci journaliste yi, ni ñuy liggéeyee. Nit ñi dañ koy wax. Nit ñi ngi gisee ginnaaw président la, nit ñi am ay gis-gis ci li nga xamante ni bi mooy ay doxalinam. Lii ñu ne ko ànduñu ceeg yow, lii ñu ne ko ànd nañ ceeg yow. Rawatina ak magistrat yi, defe naa ni am gis-gisam tamit ci li nga xamante ni bi mooy magistrat yi tamit wax ko loolu. Pour man dafa war a gën a defaraat sax li nga xamante ni bi moom mooy barab yooyu, parce que barab buñ ko critiqué wut, pour mu defaru day xaw a compliqué. Par exemple il faut ñuy critiquer yenn barab yi pour ñu gën a mën a xoolaat seen bopp. Parce que liñ naan même bu yëf mbir doxee, même bu mbir doxee, dañoo war a Dam ñuy critiquer. Parce que ñooñu di critiquer day tax ñi nga xam ne ñi ngi doxal mbir mi bañ a naagu. Donte nag loo xamante ni bii tey justice, ku ne xam na ni réew mi yëpp ñi ngi joxoñ justice. Loolu dafa war a permettre rek waa justice gën a xoolaat doxalin yi, jéem a fexe ba sénégalais yi bët bi nga xam ne ñi ngi leen koy xool, ñu fexe moytu lu ni mel. Parce que man, pour man, li nga xamante ni bi moom la wax nekkul loo xamante ni bi war na leen a déranger, parce que waruñu wax de ay outrage à magistrat kërëb kërëb, parce que defe naa ni sax waxut ñëpp. Maanaam daf ne ci biir magistrat yi daf cee am ñenn ñoo xam ni loolu nag liggéey boo dem am na fa. Liggéey boo dem am na ñuy doxal, am na ñeneen ñoo xamante ni bi doxaluñu.
Waaw.
Mais loolu faw muy am. Waaw, tey jii loo mën a def, il faut mu am ñoo xam ni ñi ngi dox. Ñu toll nii tey dañ lay wax ne la diw de musulman yi, ci biir musulman yi ñu ne la yaa bon musulman, mauvais musulman. Am na ñoo xam ni ay musulman pratiquant ak non pratiquant, yooyu yëpp dafa am.
Si.
Ñii gisee nii, ñii doxalee na le, maanaam fépp foo dem am na.
Waaw. Waaw, Souleymane Faye de moom nee na woon moom musulmanteur la moom.
Waaw, ah, musul, waaw, xam nga foo dem fu ne rek am na noo xam ne noonu la yëf yi di doxee.
Menteur. Souleymane Faye.
Donc nag li jaaxal nit ñi ci jamono ji mooy li Assane wax léegi, que ne réew mi toll na foo xamante ni fii tey nit ki bu génnee génnam daal la xam, waaye xamut ndax dana delluwaat këram wala ndax du delluwaat këram, parce que bu fekkee nit ñoom dañuy nekk di bind ak a wax, te léegi mbir mi nga gis koo xamante ni kii da ngay jàpp ni kii waxut dara loo xamante ni bi war naa tax ñu yóbbu ko ci biir, mais yóbbu nañ ko ci biir.
D'accord.
Kon léegi da ngay gis ni yëf yi léegi lan la. Loolu mooy li nga xamante.
Am na ñu ni est-ce que du bracelet yi moo tax ñu téye ko, ndax bi ñu lancé campagne bi njaay mi moo gën a def acte bi gën a wane ni daal lii dafa war a tas.
Waa, xam nga bracelet yi dafa extraordinaire pour man ci gis-gis. Xam nga moo tax ma la waxoon la l'autre jour ne la Pastef man benn affaire moo ne ci ñoom, maanaam ci jafe-jafe ji, maanaam ci kaw ñuy ne ci jafe-jafe, jafe-jafe ji la ñuy mujj def ko bànneex, def ko mbégte. Loolu moo tax pour xeex ak ñoom day xaw a compliqué, parce que dañuy takkal nit ñi bracelet yi, nga gis sénégalais yu bari mer.
Ok.
Am na ñu bari ñoo xamante ne bi ay bokkuñu sax Pastef pour man, mais dañu mer. Lu tax ñu mer? C'est parce que dafa am lu ñuy rappeler ay affaire takk ay kiiw ak yooyu, ay mbuumu njaam ak ay affaire, comprendre nga, dafa am lu ñuy fàttali quoi, loo xamante ne bi africain moom munta am mbégte ak bànneex ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax bracelet yi. Mais ñoom fexe nañ ba jël bracelet yooyu nga xam ni mer la woon ci askan wi, ñoom ñu transformé ko mbégte mu jurub koom goo xam ni ba mën a suqali seen parti. Xam nga tey ji bu ñëwoon ñi ngi jaay ay carte Pastef, carte bi 1000 francs, mën nañu jaay de, mais du ñu jaay lu doy ni li ñuy jaay ci bracelet yi.
Si.
Mais bracelet yi fi mu toll nii tey, maanaam dañu permettre ñëpp, sympathisant, tout le monde. Am na ñoo xamante ni bii sax dañuy jënd, dañ ciy jënd di maye, parce que dafa dem ba mujj léegi nekk mode.
Dafa mel nee nañ sax 72 heures yi jaay nañ 78 millions.
Waaw,
Loolu laa mën ci 72 heures.
78 millions. Xam nga loolu 78 millions, loolu ñaata 60 ñaata milliers de personnes ñoom ñoo jënd li nga xamante ni mooy bracelet yi.
Te loolu dafa mel ni Sénégal rek la de.
Waaw, donc loolu lu extraordinaire la. Donc nga gis ni moo tax pareen saay man damay wax ni ki leen di xeex moo tax gis nga am xel mooy loolu. Booy xeex nit, maanaam yaay ñawal am xelam, maanaam loo ko tegal rek dana fexe ba jéggi ko tegaat leneen loo xam ni da lay yéem.
D'accord.
Te fi mu toll nii loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am.
D'accord. Macha Allah.
Voilà.